Songu palais présidentiel ngay song wala?
Man palais présidentiel attanu ma ko fi mu ne nii.
Attanoo lan?
Attanu ma ko. Gis nga Serigne Mboup mu nekk président de la République, Serigne Mboup mu nekk maire, gisuma luy change ci sama dund. Sama kër gi ma dëkk mu palais dàqu ko, dama koy sant Yàlla. Oto bi may daw lu oto président Macky Sall wala président toll lu mu toll. Su gaaree ma gaare. Munul lekk palaa bu ma lekkul, munul sol lu ma sol. Kon man nan laa koy dee?
Ablaye Wade, ku ne xam na ne am amoon ngeen ay relation, seeti nga ko sax yow li mu fi nekk nii?
Bi mu ñëwee?
Ah.
Déedéet, seetee gu ma ko, waaye nag daanaa ko seeti saa yu fi ñëwee.
Sëriñ, looy xaar bu seeti si Ablaye Wade boobu ba léegi?
Waaw, seetee gu ma ko, waaye Non, déedéet, il faut nga xam nit.
ñaaw nga ci xare bi.
Man damay wax ne moment bi mu ñëw dafa ñëw ci moment électoral. Mais maa xëccoo bu metti. Ba léegi xëccoo boobu des dañagul. Te ñun xam nga boo nekk opérateur économique, il faut nga tey moom xam na.